Lépp lu ñuy def rek, nañ ko teg si yoon, teg ko si état de droit. Waaye nag, comme ni ko moom moo waxee nii, yoon nag dafa am agenda nag, du ñun ñi ñoo koy wax.
Déedéet.
Voilà, te gars yi jàng nañu, jàng fi ñu war a jànge, xam nañ li ñuy def. Mais nag, de manière générale, pas de règlement de compte, mais mbir yi nañ ko teg si yoon. Képp ka nga xam ne da nga laale, na yoon def liggéeyam, parce que sénégalais yi ñoo bëgg a reddition des comptes. Ku laalewul, mais di nga mën a tukki après def lu la neex.
Très important. Lamine, ana tey jii nan nga mën jàngatee sortie bi nga xam ni Farba def na ko, di ñaaw lu baax a baax acte yi nga xam ne commencé na am, surtout arrestation ki nga xam ne nag moo di Lat Diop? Moom jàpp na ne mbir mi nekkul reddition des comptes, waaye mbirum jaay doole lay xaw a nirool.
Bon, comme ni ko gars yëpp waxee rek, Farba Ngom dafa tiit, dafa jaaxle, parce que comme ni ko moom moo waxee, Farba Ngom bi ne bëreet jël réew mi, mu génn réew mi, ñëpp a meroon. Ne Farba lu tax muy génn? Parce que dafa am ay soupçons yoo xam ne sénégalais yi dañ ko teg ci moom. Même su dee député la, yorul benn poste, moom moo gën a riche sax Macky Sall. Lan moo ko may loolu? Moom mooy géwélu Macky Sall la, def nañ ko député, maanaam moo nekk au cœur des pouvoirs. Daf ko téye nii. Ñaari baat ñett comme masaan waxal da lay wax yóbbu naa la ci Macky Sall. Jël nga jël naa. Wax na ko Thierno Alassane Sall. Demaat na tuumaal ko Clédor Sène ak Dame Mbodj. Ku mel noonu faw ñu lijjanti ko ba xam lan moo waraloon muy dugg palais di def lu ko neex. Te Farba Ngom dafa meloon ne benn ñebbe ci cin boo xam ne lu ko neex def, lu ko neex wax. Nit dem na këram comp ci néegu xaalis bi mu dencoon, muy presque ay 800 et quelques millions. Ku ko mën a denc sa biir kër ba sa garde corps di ko jël, nga yóbbu ñooñu ci àll bi di leen torturer, yooyu yëpp def na ko ci réew mi, ñu fekke ko. Kon ku mel noonu suñu jëlee réew mi dañ koy wax réegul bul génn, parce que dañ lay lijjanti. Farba Ngom daa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a war a lijjanti. Président Ousmane Sonko, avant que sénégalais yi di jox réew mi, di ko jox président Diomaye Faye, lii daf ko waxoon bu yàgg ne suñu jëlee réew mi, ku fi jël benn mètre suuf boo moomul da nga ko génnee, ku fi log da nga ko goqi. Avant nu koy jox réew mi, loolu la ñu wax. Dafa bokk ci li taxoon ñu engagé wu dugg ci xeex bi di xeex. Lii daf ci bokkoon. Moo tax ñun dañuy am kontante, di am mbégte bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne ñi ngi koy def ci ñoom Lat Diop ak ñoom ñëpp. Parce que dañoo jëloon alali réew mi di ko pasar pasaree. Ku la wax yaa baax, nga jël milliards yi xëpp ko ko, jël xale yu jigéen yi taxawaalu di leen yóbbu ay Dubaï ak Paris. Ñuy def lu leen neex, di def seen mbambulaa yu neex, di génn ci nit ñi, di saaga nit ñi, jàpp nit ñi di leen torturer, di rey sénégalais yi. Lépp ñu di ko def booba ñi ngi fii. Dama ne jaay doole moom, nguuru Macky Sall war na cee jooy ba mu des kenn. Ñoom waruñoo jooy, surtout Farba Ngom. Parce que nit ki bu fekkee da ngaa dem ci ferme moom di ko seeti, war koo jox mandat bi, boo ko fekkut dafa nekk, nekku fa di. Bu fa nekkoon ñu jox ko këyit bi ne ko ubbil, mu ubbi. Mais suñ ne leen ubbil ñu bañ, dañuy dajji. Parce que ki nga xamante si nii boo nee karaj caabi mu mën a duggi, kooku du fa nekk di sonn di dajji. Mbir mu demee ni mu demee nañu ko wax. Ñoom dañ doon fekk nit ci biir këram dajji këram. Kër Cheikh Bara Ndiaye bi ñu fa demee dañ koo dajji. Te du criminel, yorut alali jàmbur, deful dara lu dul dafa ànd ak président Ousmane Sonko. Ngagne Demba Touré danoo dem yéeg seen kër dajji seeni néeg. Man xam naa ñu bëri ñoo xamante si nii bi ñu leen doon jëli ci guddi gi dañoo dem torturer seen waa kër. Ba ci ay locataires yoo xamante si ni dañ fa dëgg, dañuy dajji benn par benn, néeg par néeg. Président Ousmane Sonko bi ñu ko jiiñee sàcc téléphone, avant ñu ko jëli dañoo yéeg ca kaw takk caméra surveillance ya, doog a tàbbi ci biir kër gi. Kon yooyu nañ jóg ci yooyu. Te gars yi jóguñu rek dem, dañoo jàpp koo xamante si nii moom la ñuy wax Bandiaky. Nga xamante si nii moom moo toppoon Dame Mbodj ci ay vidéo yu leer naññ ak ay photo, tiire ko set bal, am ay tooxi doona yu am. Ñu jàpp ko di ko enquête gendarmerie. Suñuy enquête nit nag ba gis ab pits, dañuy jubali foofu. Yëf yi foofu la toll. Ci wàllum alalam ak xaalisam kenn duggagu ci. Wàllum sërëm Bandiaky ci lañ nekk. Dañoo enquête ba piste jox leen ñu war a jubali kër Farba Ngom. Dem jubali ca ferme ba. Demuñu ca këram gi ci Almadi, demuñu ci këram gi ci Fuuta. Këram googu ca la piste ba jublu, ñu dem fa pour seeti. Kon moom loolu moo tax mu tiit. Soo gisee ñoom ñëpp ñuy rëpp rëppi bëgg a dugg ci élection député yi, bëgg am position yu baax, mooy mbalaanu kirlaay mii, xaw ma mbàjjum kirlaay, xaw ma. Mbàjjum kirlaay ak darabu kirlaay ci yam. Lépp la ñuy dindi sànni ca àll ba. Parce que tappale yooyu ci boppam mooy li nga xam ne mooy tardel Sénégal. Mooy jël luwaay Sénégal yi yett ko, taaye ko ba mu jot leen, ñu solal ko seen bopp, di sàcc alalu réew mi, Bëgg a toog ci assemblée bi ne dañuy am mbalaalum kirlaay. Mbalaalum kirlaay ay caaxaan la, mbalaalum kirlaay ay tappale la. Dama jàpp ne bépp sénégalais boo xamante si nii gis nga ñoom Farba Ngom ci ab liste, na nga wan ginnaaw liste boobu, parce que di liste bu baax, liste la boo xamante si nii mooy ñi nga xam dañoo sàcc alal réew mi, bëgg a raaxaloo dugg ci biir assemblée bi di tardel justice. Te amuñu temps wu di tardel justice. Li ñu war a def moom mooy fexe ba ñëpp ñi nga xam ñooy jiitab liste ñu suivre seen liste yi, ba xam ay sàcc a ngi ci biir. Parce que li boo gisee ni muy waxee démb, da ngay xam ne kii dugg ensemble rek moom moo ko yitteel, pour que defe ne foofu mooy rawam. Parce que kaña la, kaña moom day jàpp ne bu gisee pax rek bu ci duggee raw. Waaye ensemble du kërug rawukaay, ensemble du kër goo xam ne da ngay sàcc alalu réew mi dugg fa ñu aar la. Loolu du fa amee. Bokk na ci li tax ñuy wët majorité assemblée nationale, pour que suñ ci àggee sàcc yi jot a raaxaloo ñu mën a dindi seen mbaraanu kirlaay ci nu mu gën a gaawee. Kon daal ñu ngi li may wax daal mooy li am na ko wax ay mbokkam, mooy daa nekkoon ci ak tooxi doona, nekk ci ak caay-caay, ànd ak Macky Sall ñuy def ay sale boulot, jël ay nit di leen def loolu bon. Jàpp nañ Sorom Bandiaky, piste ba wane na foofee. Dem nañu fa di ko suivre te piste ba dana wane leneen, incha allahu rabbi.
Alors yaa ngi koy junj léegi muy arrestation kii di Jérôme Bandiaky, nu xamoon carrément nit koo xam ni daanaka xam na lu bëri biir APR ba si yeneen poste. Alors tey jii lan ngay xaar comme retombée si wàllum enquête bi nga xam ne mi ngi am? Yaa ngi koy junj léegi ak ni ñu demee fële kër Farba nga daa am lu Bandiaky wax loolee ñuy topp boobule piste wala nu mu demee noonu.
Waaw, man loolu laa gëm quoi, parce que bu ñu jàppee nit di ko enquête, bu amul loo xam ne wane na ko, duñ dem kër jàmbur di ko xooli. Parce que bi ñu fay dem dañ ne Sorom Bandiaky lañ àndal.
Waaw, moom la àndal.
Kon yëf yi dañ ko war a tàggale. Mbirum Sorom Bandiaky moom la ñuy siifuri fële ca Farba Ngom. Te man gëm naa ne ñeneen danañ ci génn, parce que Sorom Bandiaky boo xoolee milieu bi mu dëkk ci Dakar ak immeuble bi mu dëkk, nga xam ne day tiim ñëpp, kooku dafa nekk ku dangereux. Parce que koo xam ne mën ngaa jël ci corniche bi nga topp ku mel ne benn oto dàmbooj nga di ko dóori bal ba mu dugg ci hôtel nga fekk ko fa. Nëbbutu woo, làqatu woo, ñu pare def ay plainte, dara fekku la ci. Jàpp naa ne Sorom Bandiaky buñ ko jàppee, retour yi parquet yi tegaloo, enquête bi dem, ñu bëree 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 dina leen tudd. Te buñ leen tuddee, man jàpp naa ne sunu 80 doom yi nga xamante si ni ñoo faatu ak ñi xam seen loxo dafa làggi ak ñi xam torturé leen, ñu ci bëree bëri ñi doon def mission yu bon yooyu noonu, dana leen weer. Te bu soobee Yàlla Sénégal yëpp danañ ci kontaan, parce que keroog bi ñu jàppee Sorom Bandiaky ñëpp dañoo kontaan. Ñëpp, parce que man dama doon laajte ana Sorom Bandiaky ba génnagul. Ñu ne ma génnagul. Kon jàpp naa ne bu ñu ko toppee rek, bu soobee Yàlla li nu naqari woon lépp dina nu neex incha allah, parce que bokkoon na ci suñuy combat nag li taxoon ñuy xeex. Te moo tax ñu continuer di xeex ba léegi.
Alors Momo, Jérôme Bandiaky bëri na ay mbir yoo xam ne ñu ngi ko siy tudd. Bokk na ci wàllum recrutement nervi yi nga xam ne nag moom moo fi amoon, mbirum arme yi. Même contexte boobu aussi ñu ngi siy tudd ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Est-ce que yaakaaroo ni benn piste moo ubbeeku si pour nu xool arme bi nga xam ni moom moo